Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, Kirikou mi noonu di waaye tuus ndeysaan.
Waaw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Léegi dama bëgg. Attention, Gallo.
Ndeysaan, lugal ma Kirikou.
Yes, waaw.
Waa lii lan la nii ci Yàlla.
Ndeysaan, Kirikou ngi noonu ndeysaan, waaye tuus baa ngi commencé déborder. Ndeysaan, Kirikou ngi noonu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax. Nuyuwaat la, ñu ngi nuyu site internet yi nga xamante ne à travers partout dans le monde ñëwoon ci nga xamante ne mooy open press Kirikou bi. Waaye gis nga open press bi doy na waar. Kirikou xale bi léegi mi ngi màgg, dafa war a changer tur bi léegi, tuddatul Kirikou, nekkatul Kirikou ëppati. Mu doon def open press am journée Dioufy production, ñu jëm samedi, duñu waxati sax le 9, nañ na samedi rek prochain. Mu war a bëre ki nga xamante ne mooy Boy Silla, waaye grand combat war a dox ci diggante Giro Seras ak ki nga xamante ne mooy Abou Ndiassé. Waaye combat ci biir combat, combat da cee deq. Nee naa la keroog bu ñu face to face, nee naa Mor Diouf xamu ko la tànnal journée yi, waaye tànnal na la journée yi neex a neex a neex a neex. Kirikou war tey daje ki nga xamante ne mooy Boy Silla, derby buun ak ki nga xamante ne mooy jàmm gën. Mbër baa ngi nii, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali nga xamante ne waxtaan. Kirikou, nuyu naa la.
Man maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di wax jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Du ñaan Sénégal jàmm, di ñaan Sénégal jàmm. Ñu caabi féete ginnaaw, caabi féete lañ kanam, ñu génn àdduna, suñu borom xaare lañ àjjana, ñu tal suñu hôpital, suñu borom waaw gé ñu fëgg leen mën a jóg. Waaw, di leen kontaan si yéen bu baax, di kontaan si yéen. Waaw, di jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa leen jégalu bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu waa Buun fépp, nuyu waa àdduna, du ma nuyu waa Buun. Waaw, Buun tuuti laa fi am, àdduna laay nuyu, àdduna. Maa nuyu waa àdduna yëpp, di leen bëggee bu baax, di kontaan si yéen. Waaw, di kontaan bu baax.
Ginnaaw bi mu nuyoo ba pare, Kirikou, dañuy jëm directement rek balaa maa ñëw ci làmb ji, damay ñëw ci mbooloo mi. Mbooloo mi lan la la toppee? Ndax tey gis nga open press mujjul yegg, mbooloo mi lan la la toppee?
Ah, mbooloo mi sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla. Waaw, da nga am lu ñu moom rek ma jox leen ko. Waaw, ñoom li ma moom jox ma ko, sant Yàlla rek. Waaw, li dara ba Sëñ Bamba, man mën naa mérite naa am, mën naa am lu ëpp lii.
Mais tey bi nga génnee gis mbooloo mi topp la, nga ñëw ci open press gis mbooloo mi jéggi dayo, lan la la def?
Sama xol dafa sedd guy. Waaw, xam ne waa àdduna wuy si nañ ma, xam ne waa àdduna wuy si nañ bu baax a baax. Ba mu ñëwee sama xol dafa sedd guy, barke Sëriñ Bamba. Man sama xol moo rafet, ñëpp jàmm laa la yéene. Waaw, Yàlla ñëpp am jàmm rek, barke Sëriñ Bamba. Kontaan naa lool si ñi, mboolem yëpp kontaan naa si ñoom.
Nga jëm ci le 9 décembre, ñu wax samedi, sa diggante ki nga xamante ne mooy Boy Silla, mu nekk combat capital. Yéen ñaan ñëpp ngeen jóge ci li nga xamante ne muy naqar, mu nar a nekk combat yërmande, combat bu metti. Préparation combat bi ndax jaar na yoon?
Non, wax dëgg Yàlla préparé nañ ñu ngi war a préparé yëpp. Ñu préparé combat, mosuñu wax a préparé combat. Waaw, dem nañ voyage, dem Mauritanie. Waaw, cinquième di nuyu père, di nuyu jabaram soxna ak nday ak jabar yaay nday, papa nday, maa lay nuyu.
Nuyu waa Mauritanie bu baax, waaj nañ ko waaj ba nga xamante ne mosuñu ko waajee làmb. Waaw, def si xaalis, def si. Waaw, combat bi moo ko waral ak booy ni ñu mel si man, booy ni ñu senee si man. Waaw, su ma amee combat, booy li la ñuy daj, booy dañuy jaay seen alal yi. Da ngay gis ku jaay yot ay téléphone am jaaxo ngir tiset ndax bis bi. Ah booy, man gënuñu maa, waruñu maa gën a bëgg bis bi, ndax man bu ma leen gisee ñuy jaayante rek, man damay sama barki Seydina wax ma combat, sama yaram day tàng. Combat damay yeewu 4 heures du matin di dem entraînement, jóge foofu dem salle, ndax booy maanaam booy fuñ ma fu ma leen àgg. Non, Yàlla baax na ci kàttu suñu borom, lu ñu soxla ndam, Yàlla baax na.
Mais ñu gis tam booy bëre da ngay bëre li nga xamante ne mooy public, ndax combat bi passé looloo waral nga ñàkk. Mbaa yaa ngi sóoraale loolu ci sa combat bi?
Combat bi dañuy làmb si. Waaw, musuma làmb. Combat bi damay làmb si kàttu suñu borom. Mu ñëwee nañ xam ne gone gi ñëw na, mu ñëwee nañ xam ne mbër bi ñëw na.
Kon ambiance di nga ko def ci biir arène nationale.
Dinaa yëngal arène nationale ba mu yëngu, damay làmb si, damay làmb si.
Mais arbitre bu sifflé génn seen diggante yaa ki nga xamante ne mooy Boy Sylla, combat bi mën nañ cee xaar xeex bu saf-saf.
Combat bi lu ma si daj, lu ma si daj, Boy Sylla ñaanu ma ko te bëgguma mooy ma dara. Boy Sylla, man ñaanu ma la, bëgguma nga may ma dara. Foo taxaw naa la fekkee si kàttu suñu borom. Buñ jàppantee nga xam ne doole yemut.
Arbitre sifflé génn seen diggante nga dox ci.
Ma dox si kawam, dox si kawam laa la wax.
Nga ko teg?
Si waaw, si li ma liggéey rek, daj coona si combat bi, daj coona. Waaw, liggéey li nga xam musuma xaa liggéey si àdduna, barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi taalaay. Bu abi sifle man ak moom si digg géew gi, ah dina xam ne dina réer mbir de dina.
Arbitre sifflé mu daw dox si wuti la ngeen daje.
Du ñëw moom, fu na taxaw rek moom, man sasu ma ko dara.
Arbitre bu sifflé neen day dagg jéngi jàkkaarloo.
Du ñëw moom, wax la loolu la si mën, du ñëw. Boy Sylla bu ñëwee ma duma ko, du may met daan ko si kat suñu borom. Suñu borom lu mu maye bu ko nangut, combat bi du yàgg si kat suñu borom.
Ni ngay waxee.
Billaahi, buñ degee nga xam ne maa ko ëpp doole fuuf.
Yaa ngi waxee excès de confiance lan la?
Non, li ma liggéey rek, pas confiance, mais lu ma liggéey ak li nekk si man laa xam. Moom li nekk si moom xaw ma ko, man li nekk si man laa xam. Waaw, damaa waaj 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 bu metti, booy def si man xaalis bu bëri, barki Seydina Muhammad. Combat bi, barki salaatu fatiha, billaahi wal kitaab, bu fekkee def ma si ay millions, Boy Sylla Yàlla moo ko daan, Yàlla ma daan, barki Seydina Muhammad. Combat bi booy xaalis bëri lañ si def, barki Serigne Touba Mbaxe, mafia bi xaalis bëri lañ si def. Waaw, Yàlla baax na.
Mais ñu gis Kirikou tamit yokk nga doole par rapport ak Kirikou bee paase ak Kirikou bi, yokk nga doole, liggéey nga ci combat bi.
Waaw, li ma la wax rek, li ma la wax, man su ma xoolee si booy, man su ma xoolee booy du ma toog, barki Seydina Muhammad. Combat yi man samedi dimanche laa si noppal, dimanche te dimanche yi xool ba dama koy noppal forcé la, samedi, lundi ba samedi dama koy entraîné, barki Seydina Muhammad. Ndax lan? Booy la ñuy daj si man, booy ni ñuy sonné si man, booy duñu ma gën a gore. Maanaam man du ma la ñàkk fayda benn yoon.
Maanaam keroog samedi moom da nga fay teg jeexal.
Waaye dama abaat ba teg. Waaw, teg jeexal nga wax.
Ardo mën na cee am.
Waaye combat bi man damay baxañ, man ba damay daanu, daanu dee laay def. Daanu dee.
Yéen ñaar ku dàq xeex?
Boy Sylla maa ko daax lépp.
Ku dàq bëre?
Lépp maa ko ëppale, lépp lépp loo xalaat ci yëfu góor maa ko ëppale. Waaw, Boy Sylla du ma ëppale wu ma tus. Waaw, Yàlla baax na si kàttan suñu borom, bu ay bisib la ñu xam ne du ma ak moom.
Damay ñëw ci coach Thier, da leen di taxaw fu ngeen di dem mu yóbbu leen. Day ànd nag yéen ngeen di tuus, mu ànd ak yéen ba ci biir géew gi. Lan nga ñuy wax ci moom balaa?
Kooku waale la, kooku suñu papa la, kooku suñu lépp la. Kooku dafa yor jabar, yor doom, barki Sëriñ Bamba. Du nuyu jabaram Aysa, dafa yor jabar, yor doom, barki Sëriñ Tuubaa Mbaaxee. Moom moo ñu njëkk entraînement Thier, te yor na jabar, yor yoruñu tous Thier. Heure entraînement bu jotee moo ñu fay jiitu, barki Sëriñ Naaw diñu teg lu metti nag. Waaw, di ko di waaw di Yàlla ko Yàlla fay xolam moom suñu borom bu ko fay xolam du manqué, du ñàkk dara si àdduna. Waaw, yéenam su ñun gis nañ ko ni muy taxaw, gis nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Thier nañ koy ñaanal jàmm, barki Sëriñ Bamba. Di ñaanal waa écurie bi yëpp, nañ koy ñaanal jàmm, ak képp ku ñu bëgg, ku ñu bëgg na ko bëgg, ñëpp nañ ñaanal Thier jàmm, waaw.
Lan ngay wax promoteur bi nga daal di tàggatoo woote nag?
Ah, promoteur bi lu ma koy wax dara. Waaw, man grand combat bi rek moo tax may wax de. Grand combat bi bu ñu yéexee, Abou Ndiassé Guiré Sall, bu ñu yéexee, lu ñëw fii lu ko ëpp mooy ñëw arène nationale si carte suñu borom.
Li ñu gis ci open press lu ko raw mooy dugg
barki Seydina moo xam ñi ñëw ñu ak lënd bi ñëpp dañoo liggéey, mbooloo mi ñëwul, barki Sëñ Ba, mbooloo ñu gën a dëgër bopp dañoo toog xaar daj maa toog Di xaar samedi.
di xaar samedi.
Samedi si carte suñu borom gën a sala Abou Ndiassé ku si yéex laa wax si suuf dafa toog si kaw lañuy yaaju si carte suñu borom.
Ayca, wooteel nga daal di tàggatoo.
Waaw, maa ngi woo, man du ma bàyyi, àdduna laay woo rek. Man su may woo àdduna laay woo, àdduna laay woo, di bëggee waa Buun bu baax, di bëggee waa Buun, di bëggee waa Dental su ma defee open press bi, di bëggee waa Xayra, di bëggee waa Medinato, waaw, di bëggee waa Buun Jola, di bëggee waa Entente, waa LF, waa Tioba, waa sama gars yi ñàkk rob ñu jógee, ñoom Zal ñàkk rob, ñoom Ameth Diagne jógee ñàgg, waa Jaxaay, waaw, waa place Xaar yi, mafia bi, waa Tivaouane Peulh, comme open press bi ñëpp a ñëw te ñu am nañu des nag bi ba fee Tivaouane Peulh ak fee ñàkk rob maire sa day ñëw si carte suñu borom. Ku mës a gis maire esat le neuf ñëwal si carte suñu borom, maire yëpp ay ñëw di kontaan si àdduna nag, di kontaan si àdduna, di gërëm sama gars yi ñoom ngañ.
Waaw, ñoom Fallou, gars yi, ñoom Bibu, ñoom Thier, ah waaw, Thier sonn na si combat bi, war ki Sëñ Ba borom kër la, mu jël jaram teg ko fële, ñoo nekk si combat bi. Di leen sant bu baax, sant sama gars yi waa Losi, parce que Seydina aw ma seen fay, waa Tioba, waa Buun, aw ma seen fay, suñu waa Egri, di la ñaanal. Xoolal, ñu amul combat, suñu borom may leen combat, ñu am combat ñëpp muy man def, yàlla na Yàlla suñu borom may ndam. Prigna di ko ñaanal ndam, waaw, le 21 janvier. Waaw, combat bu mag baa ngi noonu nag, Prigna.
Mooy borom le 21.
Mooy borom le 21, loolooy combat bu mag bi. Lii dara, le 21 boo ñëwee nga gis leneen.
Am na combat de.
Prigna, loolu du combat, ñoo ko gën a pare fuuf. Waaw, Prigna laa 2 mois yëpp maa ñoo ko waajandoo combat bi. Waaw, maa ñoo waaj combat bi. Waaw, bépp double bu Prigna jàpp rek mu xam ne mooy loolu. Autorité Kooku day xaar benn, day xaar ba jamono neex.
Bawol bawol bi.
Moo no waa Buun yëpp gën a jàppale Prigna le 21. Waaw, di woo autorité Buun yi, di woo autorité Buun yi. Waaw, autorité yi kenn ñëwul nag, gisaguñu kenn fii, lu fi nekk yëpp booy la. Autorité yi kenn ñëwagul, di woo autorité Buun yëpp. Waaw, di woo suñu yaay Taare Seck, di woo mère Jenema Ndiaye, ah, di gërëm sama patron Mbaye Niass. Mbaye, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ñoom Khalifa Lo, gars yi dañ ñëw jàpp si combat bi. Waaw, instant ñi ma doon woo yëpp woo naa leen, gisuguma si kenn. Gars yi dañuy jàppale xale bi, nañ ñëw jàppale xale bi. Maa ngi gërëm Fallou maam tamit, maa ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax, xaalis bu bëri la si man. Ah waaw, su lay bu am carrière di see war a jàpp de. Waaw, yow ñëwal. Gars yi dañoo war a ñëw jàpp si ticket yi, barke Seydina ma xam ticket yi bëgguma ñu jaay ko benn 100 francs sax, benn juróom laa bëgg ñu koy jaay wala ñu maye ticket yi. Combat bi soxla ma dara loolu ndam na gars yi ñëw jàpp ci ticket yi, bu soxla ma xaalis, ku may jàppale nag ma joxal, jàppale ma booy te Yàlla tax. Xale yi ndaw yi ak kaar yi añ yi, xale yi ndaw yi rek bu ñu amee ticket man baax na. Di gën a di kontaan bu baax a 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 baax. Waaw, di woo gars yëpp, waaw, ñu ñëw jàpp si combat bi. Loolu laay ñaan àdduna daal, nañ ñëw jàpp, autorité yi nañ ma ñëw jàppale, autorité yi nekk bu ñu nekk àdduna yëpp, ku ma bëgg a jàppale ñëw nga jàppale ma. Après naa fépp di ñaan la neuf si kàddu suñu borom, suñu borom defal ma ndam si kaw Boy Sila, si kaw Aliou Sila sa laay wax, Aliou Sila, suñu borom defal ma ndam sa kaw, jëli boobu benn yorante si kàddu suñu borom, ku yéex doo gis jëli bi. Waaw, seen caméra yi da ngeen ko teel a taal nag, mu leer naa ñu. Waaw.
Kon gars yi, Kirikou nee na ñu teel a taal caméra yi, waaye di leen jox rendez-vous rek le 9 incha Allah, ñu ànd ak Dioufy Production. Ñu àndoon Sant du jeex, sant mbër.
Maa ngi gërëm sama yaay. Maa ngi gërëm sama yaay, sama maam bu góor, di ko ñaanal jàmm. Sama maam yàlla na fi yàgg. Sama yaay day sonn si man, barke Seydina Muhammad. Sama yaay day def si man xaalis bu bëri, barke Serigne Bamba. Sama yaay maa ngi koy ñaanal jàmm. Sama yaay yàlla na fi yàgg. Ñaanal sama papa, yàlla na ko Yàlla dafa jàmm. Ñaanal sama maam bu góor bi, yàlla na ko Yàlla suñu borom bàyyi fi mu fekkee sama njëriñ. Waaw, man sama kër maam laa yoroo fii, du sama kër de, dëkkuma fii. Man ma nee xale ba tuuti ba ndaw, sama kër maam laa xam, barke Serigne Bamba. Sama maam maa ngi koy ñaanal, di ñaanal ñii ñëpp. Waaw, ñii set bi nii maa ngi ñaanal suñu borom xaaral nañu àdduna. Sama maam bu góor, ah, Ali Samb, Ndey Diop, Asu Fay, maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla xaaral àjjana. Papa sama mag Cheikh yi ñoo bokk ndey baay, yàlla ko Yàlla xaaral àjjana. Di nuyu Mamadou di, waaw, jaale Mamadou Ngom, Papa Bon Ngom, yàlla ko Yàlla xaaral àjjana. Waaw, ak képp ku mu fa fekk ak képp ku mu fa fekk, loolu laay tàggatoo. Di nuyu booy ndaw ah, sama mafia bu ndaw yi, ñoom MC, ah, ñoom Kaara, maa ngi bëggee ñëpp. Kii ko dëgg nii, maa ngi bëggee ñëpp.
Ayca, jërëjëf, jërëjëf.